Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu waa Càmbeen Family, mboolem fu waay nekk rek, man seen mbokk Mor Mati Samb maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tabarakallah, mel ni que nag àjjuma tey jii, ni ko mbokk yi waxe rek, mel ni ko Oustaz Mouhamadou Mansour Samb dina wax ni tey dañuy dalal sëriñu daara yi. Tabarakallahu, ñoom naka lañu gise daara yi ak yi net laaj yoo xam ne daal deex nañ leen ko laaj ci wàllu gëstu. Xanaa rek balaa booba ñu wax ni képp koo xam ne dañ la invité nga xamle sa bopp yooy kan. Tabarakallahu, man nag yaakaar naa xëy na xamuma sama bopp, waaye nag am na tuuti rek lu ma ci mën a wax ñoo xam ne xëy na ko dégg da nga xam xëy na fan laa bokke. Mel ni ki soo ne fan la Mor Mati Samb bokk, maa nga ne nag la bokkee askanu Càmbeen Samb, muy Càmbeen Family. Danaa la ko leeralal ci tënk rek, bis bi laay yaatal ñu yaatal. Mor Mati Samb ku ne xam ne ni maam ko mag Samb moo gàddaaye woon Jolof ñëw Njàmbur, dëkk ci kër ay nijaayam te mooy Ngiig Faal. Soog fa jóge sanc Càmbeen Sàmm gi nga xam ne moo nekk diggante Sàkkal ak Ngiig Faal bi nga xam ne moo nekkoon waa kër nijaayam. Xanaa da nga ni waa loolu mën nekk. Waaw, bu fàtte ni maam Góora Sàmm yaay mi ngi tuddoon Senaba Faal. Senaba Faal moomu baay mi ngi tuddoon Babacar Faal ca Waalo. Bu nee Waalo nag doo soreek Ngiig Faal, ndax Waalo dafa yaatu woon ba booy dugg Paal ci la bokkoon. Kon su jigee Jolof ci Ngulum dikk Ngiig Faal, kon bu nekk rek ay diablo dikkoon neex naa dégg. Maam Senaba Faal nag moo jur Góora Sàmm. Góora moo sanc Càmmin Sàmm. Góora moomu nag moo jur Ndabri, man naan ko Meero. Ndabri moomu moo jur Mouhamadou Awa Sàmm, moo ko dem xaj ma si mag boobu. Modou Awa Sàmm moo jur Mati Sàmm. Mati mooy sama yaay, moo tax naan ma Moor Mati Sàmm. Boobu.
Benn côté la ci wàllu yaay ji. Ba tey Mor Mati Sàmm mu ñu wax Góora Sàmm, Alxaaji Góora Sàmm mooy papaam. Alxaaji Góora Sàmm ca Bonjo, ku ñu wax Aliyun Sàmm, ñu naan ko Ali Isa, mooy baayam. Ba tey Ali Isa moom, Ali Isa moom Ndabri mooy baayam. Ndabri ba tey Góora Sàmm mooy baayam. Kon Mor Mati Sàmm dafa sëtoo ci Ndabri ñaari yoon. Baayam Ndabri mooy maamam, yaayam Ndabri mooy maamam. Kon Alxaaji Góora ñi sama wajuru góor ak Mati Sàmm ñi sama wajur bu jigéen, ñoom ñaar ay doom baay la, ay mag ak rakk la. Loolu moo tax Mor Mati Sàmm nekk ñaari yoon sëtu Ndabri. Ba tey Mor Mati Sàmm soo nee Matee ko jur, Mati Ñekkaan Sàmm ko jur, Ñekkaan moomu nag Fàjjilu moo ko jur ca jaaxalum. Kon day ñibbi ca jaaxalum ndax maamam mu ngi tudd Fàjjilum. Kon Mor Mati Sàmm maamam day dellu ci jaaxal te mooy Fàjjilum. Waaye ni ko doon tam Mor Mati day ñibbi ca Ngana Sàll, ndax soo ne Mor Mati Sàmm ni Mati Ñekkaan Sàmm, Ñekkaan Fàjjilum, boo nee Fàjjilum danga naan Fat Sàll ko jur. Fat Sàll moomu nag moom ak maam Jaaga Sàll, Jaaga Sàll mi jur Majang Jaaga ca Begaay. Kon Jaaga Sàll moomu ak Fat Sàll ay magarkaan. Fat Sàll moomu nag moo jur Fàjjilum, Fàjji jur Ñekkaan, Ñekkaan jur Mati, Mati jur Mor Mati. Kon ba tey Mor Sàmm day ca maamam ji wax Amar Sàll, Amar Sàll ca Ngànn Sàll moo jur maam Fat Sàll. Kon ba tey Mor Mati day ñibbiwaat fu ñu wax Ngànn Sàll. Ni ko noonu Mor Mati Sàmm ba tey dana ñibbi Guyaar Saar. Ndax lan? Ndax Ñekkaan Sàmm mi ko mel Ñekkaan Sàmm mi maamam, mi sama maam Ñekkaan Sàmm, baay mi ngi tudd Ale Fat Saar ci Guyaar Saar. Ale Fat Saar moomu nag moom moo sañcoon Begaay asafula Kër Paate, wala bokk moo ji woon Guyaar fekk si rakam ci Kër Paate. Bu ci am rek ñoo sañ ci Kër Paate. Kon Mor bokk ñibbee Kër Paate, mu jël Kër Paate ndaxte maamam Ale Fat Saar. Foofu diggante saareen ga ca Kër Paate ak Njóobeen ga, incha allahu am na yaatu yaatu yaatu, wante li ci am solo mooy ba tey Mor dana bokk jekk ak Kër Paate. Niki noonu Ale Fat Saar moomu bàyyi mi ngi tudd Mor Xuja. Bàyyi xel Mor Xuja boobu rek ba tey mooy ka demoon Begaay Sàmm. Gis nga Begaay Sàmm ngi noonu encore di sancuk googi mam Mor Xuja. Mor Xuja ba tey moo jur Ale, Ale moo jur Ñekkaan, Ñekkaan moo jur Mati, Mati moo jur Mor Mati. Kon ba tey Mor Mati day ñibbiwaat Comme ni nga xam moom ba tey dana delluwaat ca Touré Alpaate ak Kër Madiop Touré, ndax boo nee Momati Sàmm day Mati mu daawa ko jur, danga naan mu daawa Sàmm Jaane Touré ko jur. Jaane Touré fan la bokk? Touré Alpaate, sox ko ci maam Alpaate Touré mi nga xam ni mooy maam yi képp ku sant Touré, ndax mooy maami waa Alpaate Touré, mooy maami waa Kër Madiop Touré, mooy maami waa Yeew Touré ak des na beneen dëkk de, waaw, xel fàtte na ko. Kon ñu sant Touré ñëpp, maam Alpaate Touré mooy seen maam. Maam Alpaate Touré moo jiwoon gànnaar ca Mauritanie, nekk naa weex tàll ak ay gileemam ba ñoo ngi ko rob ca dëkk bu ñu Alpaate Touré, loolu ko suul. Wante mooy maam yi sant Touré ñëpp, kooku mooy maami maam Jaara Touré. Kon maam Jaara Touré ca Alpaate Touré, kon Moor day dellu ci Alpaate Touré, comme ni mu dellu ba tey ci kër Madiop Touré, ndax Madiop mooy baayu Jaara Touré. Kon ba tey Moor askanam dañ def ci ñaane, wante ci gàttal rek foofu la Moor di yemane ci silsilaam, ndax it boo dikkee ci wàllu baay bi ba tey yaatu na, dana dellu caar, dana dellu jaxas leen, dana dellu yeew, dana dellu yorwaay jóg, dana dellu njax yépp bu toppee ci yeneen maam gi tam ba ca saxaaf, foofu yépp Moor dafay delluwaat ci wàllu askanam. Kon ci gàttal rek moom mati ngi noonu ci wàllu ay maamam fan lan meññee, fan lan bàyyi ko. Kon Moor daal ci gàttal rek naan Moor Sàmm daal Mati mooy yaayam, mu daawa sàmm moo jur Mati, Ndabri moo jur mu daawa, Góor Senaba moo jur Ndabri, Góor Senaba baay mi ngi tudd Momar, Momar baay mi ngi tudd Aline, Aline baay mi ngi tudd Biran Nduman jàngi leen. Fan la Mor Mati Sàmm jànge? Mor Mati bi nga xamee ni Yàlla dogal na mu juddoo Bonjo 1968, kon moom xale la, xale bu ndaw la, duggul fenn. Kon 68 la Mor Mati Sàmm juddu ca Bonjo. Ba mu fi jugee moom Mor Mati Sàmm nag dem yóbbu ko Dakar, jox ko tantam ki ñu wax Ummi Sàmm, di bàyyi ci meeru Ummi mi nga xam ne mooy président bi, wëbatiku nekk ci keeraayu ko góor gi Baye May Xëri Sàmm. Baye May Xëri Sàmm di ku ràññeeku woon ci xam-xam ca Caaroy, di papa ñoom Alaaji Lu mag mayoro moomu ak ñu pap Sàmm ñoom. Kon tabarakallahu ci kër googu fa la Yàlla dogale sunuk dund ak nu koy tërale, foofu la ko Yàlla préparé, ndax foofu sunu nijaay ju baaxoon joo xam ni ñoo bokkoon kër ga, ku wax aale faati aale, Ale Faati Ale nag soo ko déggee mooy papay Fa Bintu Sàmm mi nekk ca Mali, te Fa Bintu moo jur Xadi, Xadi mi nekk ci groupe bi te nekk ca Mali. Xadi moomu maamam Ale Faati Ale nga xam ne mooy sama nijaay. Booba kër ga kër Baay mi Xadi la nekkoon ca baraag ya, ku fàttali ko baraag ya. Booba man ak moom doom jox Mor Xadi Sàmm, ñu Mor Xadi mi ngeen dégg ci groupe bi ñu wax Mor Xadi Mademba, ñu ñaar la boole bisu àllarba yóbbu ñu ca kër al imam Sëriñ Mor Yaram Sàmm ngir lan? Ngir ñu dal fa daara Alxuraan karim. Booba imam Mor Yaram Sàmm di Baay Mor caare sant Yàlla googu nekkoon booba mbit na caare quartier Cerno Njaay, jamono ya Baay Mor moo fa amoon daara. Amoon it góor gu fa nekkoon ko xam góor gi Mouhamadou Mansour Ñang, Papa Bassirou Ñang, nekkoon na fa, yoroon fa daara ca pàkk ba cote armée la. Wante booba Baay moo yaram moo gën a jege, ñu yóbbu ñu ci Baay moo yaram sàmm, moom it du suñu nijaay, moom la ñu boole loon, ñu dalal ñu man ak Mor Xadi Sàmm, moom nga xam ne mooy Mor mi ngeen di dégg ci groupe bi, di sunu doomu nijaay Ale Faati Ale Sàmm. Yàggul nag 1974 moom sama nijaay Ale Faati Ale moom daal di faatu. Waaye teewul alhamdulilah rabbil alamin ca daare imam Baye Mor Yaram Sàmm moom falantare ba sin mimara ku ñuy wax al imam Mor Gueye mii fi nekk tey ngeen koy dégg, macha allah. Imam Mor Gueye moomu nag tabarakallahu lépp nag ci moom la Yàlla jaarale sunu xam-xam ci moom, ndax lépp moo ñu ko xamal tabarakallahu. Ndax imam Mor moom daa ji muy bind, waaye daf na daa bàyyi jëwriñ bi muy Mor Gueye. Mor Gueye din teel dinu sa gannaaw ga nag ba nga xamee daara ja dem na di dem ba jamono soppeeku, jël daara ja soppi ko def ko école arabe. Ba tey itam ci biir kër gi rek def ko ay seng, woote ñoo def ko école arabe, te pare nangu ci wut ay banc, dafa ab tableau ñun say jàng. Gis nga mbenn sàmm mi tey, mbenn sàmm soxna si Ibba Ñang mi tey ca Kër Massar, bàyyi leen xel ni daan na fa jàngale bu ñu sax daanoon saale. Loolu xaw na yàgg ndax booba ñoom seen buñ jiitooguñu, ndax booba tabarakallahu jànq la, du amagul kër, nekkul ci kër. Ndax te tabarakallahu sëñ Moor ak sëñ Mor Gueye sequñu ba dama ne sax néegu góor ban koy dugg, imaam moo yaram sàmm moomu ci moom la ko Yàlla jaarale, moo ñu dugal néegu góor. Kon moom sunu sëriñ la, sunu nijaay la, te itam sunu baay la encore, ndax sunu dund yépp ci moom la ko paase ak ci loxoom ak imam Mor Gueye ci kiiraayu kër googu nga xam ne fa nekkoon këru góor gi bàyyi muy xëri sàmm. Gannaaw ga nag noo jëlee kër googu nga xam ne moo ne ko tubaab mu yaram sàmm, tuxal arab bi yóbbu ko foofu nga xam te moom mooy fi pharmacie bi nekk, muy kër Maysi, sama kër nijaay Maysi mu France, muy kër Fatim Modou. Foofu la mujj yóbbu école arabe bi, ba tey teew mu nekk école arabe imam Mor Yaram Sàmm. Sëñ Mor Gueye yor daa ji ba léegi continué di ko jàngale. Waaye teewul ban demee ba am école, ba am sunu certificat arabe, ba am sunu brevet arabe, foofu saa si nga xam ne nekkoon ci gox boobu Pikine ak Thiaroye, D'accord, réunion ni doon bëgg a def école bépp, école yëpp benn école, tudd ko Lansar. Ndeysaan, foofa nag lay fi jaxasoo, ndax booba Sénégal bac am ngi fi woon, certificat bi am naa ko, brevet am naa ko. Léegi nag jàng mi def na arab yi nekk benn arab, dëgg la, fa la jàng mi gën a baaxe, ndax am na yeneen matières yoo xam ni xaw ma ko woon te foofu la am fu mel lu mel ni riyaadiyaat bi nga xam Abdou Qadir moo ko yoroon. Façon boobu yokk ci xam-xam boobu muy mathématique. Waaye problème mooy